Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa ridwanullahi taala al akbari an al abdi al xadim wa an jamihi awliya illahi al muqarrabin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu Borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi nga xamee ne mooy Borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ñi Yàlla yónni ci mbindeef yi, te yónni ko mu nekk yërmaane ñeel mbindeef yi. Julli googu na law ba ci ay ñoñam, ba ci ay saxaabaam, mboolem seen. Di ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg, Yàlla na dotti ko ci kaw jaamub Yàlla bi tey liggéeyaa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Ñu am mbégte nag dellusiwaat ak yéen ci sunu téere bu tedd bu màgg bii di Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabiyi rahma. Téere boobu nga xam ne ci téere Cheikhul Xadim yi radiyallahu taala anhu la bokk. Muy téere boo xam ne nii sama turandoo ak Cheikh Mouhamadoul Bachir radiyallahu taala anhu nee na Cheikhul Xadim moo ko wax ne ko moo waral yoonu géej gi. Moo tax sax bi sëñ bi dewayaat xidma ci Muqaddamatul Kubra fi salaati ala al busra, mu wax ko ci ne wa min asbaabi taxarrubi fi l bahri barakaatu hadihi al muqaddama. Bokk na ci sababu sama tumuranke ci géej gi barakaatu muqaddama bii. Te Muqaddamatul Kubra moom la sëñ bi wa xidma bu ñu wayaat la ci biir géej gi. Téere boobu nga xam ne julli ci Yonent bi rek moo ko waral, nga xam ne lu njëkk sëñ bi di ko defar, kiiraay daana dox diggam ak yonent bi bu ko gisee, waaye ba mu defaree xidma rek la kiiraay boobu dañ, voile boobu dañ. Muy téere boo xam ne nii sëriñ bi indi na ci lu mat 700 turu ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak 40. Nga xam ne lim bu toll noonu nga dajale ko, njot naa ne ci sëñ bi la njëkkee. Rawatina nag nii mu ko dajalee, nga xam ne am na ñoo xam dañuy bind tur rek dem, waaye nag tur wu ci ne nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, indi tur wa ñaan ca sunu borom. Noonu la ko defee ba téere bi jeex. Noo ngi woon ak yéen ci sunu buntub ñaareel bi, te mooy xarful baax. Tey nag la sunu fukkeelu jataay ak ñeent ci xarful baa yi. Salaatu gi ñu war a waxtaane ak yéen tey nag mooy allahuma salli ala sayyidina wa mawlana wa wasilatana ilayka Muhammadin al bahir wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa habli bi jaahi an la asala li amrika ubadir.
اللهم صل على سيدنا ومولانا ووسيلتنا إليك محمد الباهر وسلم عليه وعلى آله وصحبه وهب لي بجاهه ألا أزال لأمرك أبادر.
Salaatu googu la nga xam ne salaatu gu am solo la, mooy Muhammadinil Bahir. Kon sëriñ bi mi nga wax ne yow buur bi, te allahuma mooy yaa allahu rek, xarfu ni daay gi lañ soppi miim gi muy allahuma. Kon yow buur bi, Yàlla nga julli sëlmal, Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa, sunu wasila ci yow. Kooku mooy Muhammad al Bahir, Muhammad bi nga xam ne mooy al Bahir, mooy ku feski.
Albahir mooy ku brillant ki. Albahir mooy ku ra ko xam ne ra'i la, ku yéeme la, ku leer ki, ki nga xam ne dafa am apparence bu baax, ki nga xam ne dafa am xar kanam gu leer, mooy albahir. Ki nga xam ne albahir mooy ki nga xam ne dafa supérieur, dafa kawe ak maasam. Allahu akbar. Albahir mooy ku ñaw ki, ku fës ki. Daanaka mook tur ba ko jiitu di albaarix sorewuñ. Mooy ki nga xam ne ay waxam day yéeme, ay jëfam yéeme, comportement am yéeme. Ki nga xamee ne dafay nas nasi leer bay nas nasi. Xam ngeen ne yonent bi xar kanamam moo gënoon a leer weer wu toll ci 14 fan. Kooku mooy albahir, borom xar kanam gu leer gi, ku taaru ki, ku rafet ki, ku fës ki, kon kawe ak maasam. Waxam yéeme, jëfam yéeme, léppam yéeme. Baahir dafa ñëw ci siixa ismul faahil. Verbe mooy bahara yabxuru bahran wa buhuran fa huwa baahir. Kon mooy ku leer ki, ku kawe ak maasam, ku rafet ki, ku taaru ki, ki nga xam ne dafa yéeme, ki nga xam ne dafa not ñëpp ci ab taar ak ci rafetaay, ki nga xamee ne mooy ku réussir ki. Albahir mën naa firi weer wu jolli leer naññ, nga xam ne leeraayu weer wi dafay gën a leer, dafay not leeru biddiw yëpp. Mën naa firi dara luy melax loo xam ne mën naa këf bëdi. Kon albahir mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ku fës ki, mooy ku ràññeeku ki, mooy ku leer ki, mooy ku rafet ki, mooy ku taaru ki, mooy ki kawe ñëpp, mooy ki nga xamee ne waxam dafa yéeme, jëfam yéeme, léppam yéeme. Kon gis nga tur wi aw tàgg la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Xam ne apparence bu am solo la am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon a taaru ñëpp bind, waaye gën a taaru ñëpp jikko. Bi sëñ bi nag waxee lii ci bopp ci ba noppi nag, woo Yàlla ci turam yi di allahumma, julli ci yonent bi, yonent bi nga xam ne mooy albahir, mu ne wasallim alayhi, na nga sëlmal ci moom ak i ñoñam ak i saabaam. Lum ñaan? Wa habli bi jaahi an la asala li amrika ubadir. Nag ma may ci barkay, ci darajay yonent bi nga xam ne mooy Muhammadil Bahir, nag ma may duma dañ di gaawtu jëm ci sa ndigal. Mu ñaan lu am solo te mooy gaaw jëm ci ndigalu Yàlla yi. Sëñ bi loolu la ñaan, nga xam ne fu ndigal jóge rek nga gaaw jëfe ndigal li. Te loolu sunu Borom ko wax ne: yaa ayyuha allazina amanu atiihu llaha wa rasuluhu wala tawallaw anhu wa antum anhu muhridun. E yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla ak yonentam, xër leen ci topp Yàlla ak topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gaaw leen ci jëfe ndigal yi te maytoone ko nag wuuteeg ndigalam. Fal yahdari llazina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alim. Kon sëñ bi mi ngi ñaan ci barkeb yonent bi mu dañ di gaaw jëm ci ndigalu sun borom yi. Gaaw jëm ci ndigalu sun borom yi dana waral sun borom tànn la, nga bokk ci ay gaayam. Is qaala lahu rabbuhu aslim.
Xaala aslamtu li rabbil alamin. Nga xam ne loolu bokkoon na ci tax suñu borom tànn Ibrahima, te mooy gaawee jëfee ndigal suñu borom yi. Ba ko suñu borom ne ko jébbalu rek, ca saasa rek la ne aslamtu rabbil alamin. Moo tax suñu borom tànn ko, tànn ko ci àddina, kawel darajaam ci àllaaxira, ndax dafa gaawee jëfe ndigalu Yàlla, ndigalu suñu borom bi mu ko jox, wamatu suñu borom, jébbal léppam suñu borom. Kon lii sëñ bi ñaan lu am solo la, te bind bu am solo ne ca mooy gaaw jëm ci ndigal suñu borom yi. Wa habli bi jaay an laa asaala li amrika ubadir. Bind bu rëy mi ngi ci. Sëñ bi dafa ñaan ci barke bi yonent bi bu mu dañ di gaawe, di gaaw jëm ci ndigali sun borom yi. Yonent bi noonu la meloon, saxaaba yi noonu lañ meloon. Su ndigal musaana rot rek, ca saasa lañuy gaaw jëfe ko, duñ ca xaar dara, ca saasa rek lañuy daal di jëfee ndigal loolu nga xam ne moom la sun borom, mooy ndigalu sun borom yi. Kon lu am solo la li sëñ bi ñaan fii. Jëmmi salaatu bi nag, boo dee xool valeur numéro gam 2582 la. Ay xarafam mat na 97 xaraf. Jëmmi albahir rek 239 la. Boo ci boolee Muhammad gi mu jox la 331. Kon salaatu gi kum neex mën nga koy jëfandikoo limub 92, kum neex mën nga koo jëfandikoo limub allahuma 106, kum neex mën nga koo jëfandikoo limub allahu mooy 66, kum neex mën nga koo jëfandikoo limub albahir muy 239, kum neex mën nga koo jëfandikoo limub Muhammadin albahir 331. Kon salaatu gi mi ngi noonu. Salaatu gi tamit limub ay baatam 22 la, 22 baat. Te bunt bi di xarful baay gi 22 tur moo ci ne. Kon salaatu gu am solo la, salaatu gu neex la. La ci sëñ bi ñaan nag mooy gaawee jëfee ndigalu suñu borom yi. Loolu nag ku yaakaar Seexul Xadim ku ne loolee war nga ko caa roy, di ñaan Yàlla fu ndigal jóge, waxtu woo toll, waxtu woo dafa suñu borom digle nga jëfe ko, ngir gaaw jëm jëfe ndigalu suñu borom. Mooy jikkoy yonante yëpp, mooy jikkoy saxaaba yëpp. Saxaaba yi lu yonante mos a digle ca fa saasa rek lañ koy pratiquer, fa saasa lañ koy jëfe, lañ koy jëfe. Te am murit tamit bokk na ci ak taalibe mooy gaaw jëfe digal. Kon allahuma salli ala sayidina wa mawlana wasilatina ilayka Muhammadin al bahir wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa habli bi jaahi an la asala li amrika ubadir. Képp ku koy sikkar sun borom dal la may dootoo génn ndigalu sun borom bi. Ku koy sikkar da nga dem ba dootoo mën a def lu naqari sun borom. Te it ku koy sikkar ngir aajo, sun borom faj sa aajo. Kon lii moo nekkoon sunu salaatu tey gii ci téere bu tedd, téere bu màgg bi di Muxaddamatul Xidma fi salaati ala nabi rahma. Muy téere boo xam ne nii lu gaaw la ci marale nit ki ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy téere boo xam ne nii dafa bokk ci daxañteef yi gën a màgg. Moom téere bi moom la, muy téere bu gaaw ci joxe ngërëmal sun boroom, moom téere bi di Muxaddamatul Xidma. Kon noo ngi doon ngànt di jéggulu, di baalu ñëpp ak Baal ñëpp ak di ñaan jataay bi Yàlla bu doon sunu mujj jataay. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.